Tax mu nekkaat beneen problème. Léegi nag bu jotul ci yooyu, parce que Trump mën naa toj, mën naa tas ONU, mën naa xëy rek ni ONU tekki wa dara. Bu jàllul ci yooyu, mais il va jouer le rôle de sentinelle. Day nekk benn numéro 6, benn Lamine Camara. Day jël téye joxe, mooy man maay trait d'union bi entre le monde occidental ak l'Afrique, c'est moi qui joue le rôle. Voilà, j'ai le bon samaritain, tout passe par lui. Su ko fee bu boobaa, buñ ko xañee 2029 bi, mu def benn pression. Bu fekkee il a ce pouvoir là, il va faire pression sur l'État. Affaire lépp lu waroon dugg, luy am luy financement, luy dolleeku, luy investissement, mu teg ci tànkam wala mu xañ ñu ko. Def ko affaire politique, mu ko fee mu metti ci ñun. Su ko fee Sénégalais nii yéen tekkiwu leen dara, ñi ngi leen fal, mënu leen régler dundu beeg lekk geeg naan gi, ah, ainsi de suite, ainsi de suite, ainsi de suite. Donc moom mi ngi ci benn logique politique bu nga xamante ni bu dee politique yeggul àlaxira, li Olof di wax naan politique affaire àdduna la, yeggul àlaxira, wax jooju ay waxu jaaxaan la. Bu dee yeggul àlaxira, mën na lii muy def nii politique may na ko. Waaye bu dee looy def yaa ngi ciy seet sa borom, du baax de.
Mbokk yi, ñu wéyale livre Macky Sall bi, L'Afrique au cœur. Alors, analyse de fond bi, parce que bëri na sujet yi mu abordé ci livre bi. Ñu gis sortie médiatique bi nga xamante ni tudd nga léegi, canal bi nga xamante ni moom la jaare. Moom sax boromu HI5 Motivation am na lu ko métti ci réaction sénégalais, jël na ci wàllam. Xam naa di nga ci am sa décryptage, mais le fond de l'ouvrage, c'est vrai que am nga luñ ci junj ci ay motivation, ci fi mu teg bëtam, ci li ko tax a jóg. Exclurul Nations Unies, exclurul 2029 dikkaat Sénégal, enjeu yi nga xamante ni tey jii moom la Afrique di dund, ndax tamit ëllëgu àddina ñu ngi séntu Afrique daal ci jouer partition, wala sax Afrique nekk leader ci li nga xamante ni moom mooy ëllëgu àddina. Ban analyse de fond vite fait laataa ñuy ñëw ci yenn point d'actualité nga xamante ni sortie bu mujj gi laal na ci Sénégal gi nga xamante ni jiite na ko, liñ koy tuumaal ak it surtout ci wàllu justice, parce que tey Macky Sall ñu bëri jàpp nañu warta mën a rëcc quoi, et que nii mu nekkee à l'étranger, ni mu nekkee bitim réew, dafa mel ni nguur gi am na ci responsabilité, ndax waxtu wi waroon naa fekk Macky Sall, wax dëgg fa Yàlla, mu ñëw ci kanam yoon ngir wax ñu responsabilité am ci 12 at yi muy jiite.
Bon, ñaari bu dee fond bi, am naa ci ñaari gis-gis. Benn bi mooy il plaide pour l'Afrique meilleure. Il parle d'énergie, il parle de changement climatique, bien vrai que loolu musul am. Il parle de devenir, il parle de gestion, il parle de jeunesse, il parle de ressources, il parle d'avenir. Mooy il plaide pour l'Afrique. La ma ca waxoon rek laa ciy waxaat. Ba nga ca tolloo waxoo ko woon, bul bàyyi ba mu weesu aussi nga ciy wax. Donc voilà, même bu dee la mu ca wax dëgg la te leer na te ku ko dégg xam ni dëgg la aussi, mooy heure ba mu ko waxee safewul. Beneen bi mooy dafa jox baaraamu tuuma rapport FMI bi à l'État du Sénégal. Man ma jàpp ni lan moo koy empêcher moom FMI ci boppam, FMI nga xamante ni mooy trait d'union bi dox ci diggante Macky Sall ak Diomaye, génn leeral ni falsification yi am na, que gouvernement Macky Sall dafa def lu ko neex. Mais FMI moom it bu mu toog ni pat, moo tax gis nga.
Li en tout cas Macky weddi na.
Waaw, moo tax li
Macky nee na moom c'est un non-sens que ce nouveau régime ci li ñu wax ne il y a dette cachée. Nee na loolu mënta nekk, c'est un non-sens. Léegi nag, par rapport à cette dette cachée, da nga jàpp ne FMI fi mu ne nii moo war a firi Wax leen lu leer.
moo fi sës nit ñi. Moo fi sës.
Mais FMI ci kàddu mi mujj jox na dëgg régime bi fi nekk.
Bi fi nekk.
Mais ku dem ci rapport Cour des comptes bi, mais il y a eu de la dette boo xamante ni Sénégal contracté na ko, mais hors cadrage aussi.
Léegi, mais comment est-ce possible aussi?
Waaw.
Xanaa xamoo looloo tax, xamoo looloo tax ñi doon wax ñoom Sonko ak Diomaye juuti lan jàng ak dagg quittance. Man leen juum ngeen, même bu dee juuti la ak dagg quittance, kenn daaxu leen calculer. Xam nga ci loo leen di nax de, waaye du ci xaalis ak ay documents ak falsification ak rapport yooyu noonu. Mën nga leen nax ci lu ne ba mu des loolu de. Sama yaakaar, saay-saay gi FMI saay-saay ak doy waar gi du doy waar, moo tax le gouvernement actuel est en train de les contourner, di wut yeneen voies et moyens yu nu mënee am xaalis yu bokkul ak FMI li ñuy lebal, mooy diaspora bon bi ak le fait que ñuy dem ci yenn secteur privé yi, xaalis bi na ameloon nit ñi, ñu defoon ko seen poche, ñu mën ko génnee delloo ko ci trésor, mu nekkaat yeneen moyens ak taxes yeeg impôts yi nga xamante ni ñi ngi koy jël ci yenn usine ak yenn entreprise ak yenn sociétés yi, yu mel ni ñoom Wave ak Orange Money. Voilà, ku nekk ku ne di contribuer. Léegi su ko defee, yow boo waroon leb FMI 3000 milliards, 1500 yi sa réew mën na ko génne.
Parce que moom bu lay lebal, da lay conditionné, danaan la temps laa la mën a lebal. Ci durée bi laa la koy lebale. Période bii nga may fay, ci nii nga ma koy fayee, taux bii laa ciy teg. Soo ma ko fayewul ci nii, dette bi nii lay toll. Te boo may fay, bu ma delloo këyit.
Ci Yàlla.
FMI ñoom bu ñuy jox këyit la ñuy jox de, këyit bu nu imprimé ba yaa Moussa. Ñun bu ñu leen di fay, duñu leen delloo këyit. Bu leen di fay, ay or ki diamant ki zircon ak ki pétrole ki gaz lañ leen di jox.
Exactement.
Moo tax ma ni il faut sortir du franc CFA, même s'il faut allier avec AES. Ñu trouver benn monnaie bu nga xamante ni monnaie sous-régionale la entre ñun 4 5. Bu ñu neexee sax ñu tuddee ko gaal, wala ñu tuddee ko Sahel, wala ñu tuddee ko Sahara, mais ñoo am quelque chose bu nga xamante ni mën nañ ko garantir. Xaalis xam nga la moo koy garantir? Ressource naturelle wala minière. Ñun am nañ pétrole, am nañ gaz, am nañ zircon, am nañ diamant, am nañ fer. Ba pare Mali ak Niger ak Burkina am nañ uranium, am nañ or. Donc mën nañ garantir suñu bopp xaalis. Moo gën ñuy wéeru sur les accords de Bretton Woods yi nga xamante ni ñoom John Maynard Keynes ñoo ko xalaatoon. En pleine guerre mondiale, ñu def la conférence de Bretton Woods. Après jóge fa, avant ñu jóge fa dem ci conférence de Dumbarton Oaks pour xool naka la ñuy defee le dollar la monnaie référentielle, mu nekk benn monnaie internationale bi nga xamante dërëm da koy tas. Ba pare jël les accords de Bretton Woods jox l'économie américaine mu nekk au centre de toute décision. Jël City de Londres def ko mu nekk banque bi généré lépp luy xaalis. Jël Suisse def ko benn paradis fiscaux. Mais jël Washington aussi def ko mu nekk seen palais de décision politique et autres. Ñu jël toute l'économie du monde sur les 200 et quelques pays du monde yi nga xamante ni am nañ banque. Les 180 et quelques wala les cent, presque les 190 yëpp ci même logique boobu la ñuy doxee. Dollar nekk monnaie de référence, ñu lay facturer, di la fayee ko par dollar, ngay fay par dollar. Donc yow sa xaalis da ngay ci lu bare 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 pour mën a fay. Sa dette di gën a yokk, ngay gën a ndóol. Mais sa FMI là, boo contourné wul, tegoo mécanisme wala système bu nga xamante ni daf lay jox yow alal, wala nga napp ko war ni ko: soo ma joxul les moyens, am naa possibilité dem ci yeneen dëkk, am naa possibilité dem ci yeneen financement. Mais il va pas te respecter, il va pas te respecter. Donc c'est le moment.
C'est important. Alors mbokk yi, commentaires yi, donc bu leen fàtte question yi, bu leen fàtte suggestion yi. Donc décryptage bi dafay faral di oui, mais par rapport à cette dette cachée là, Macky Sall réclame le rapport d'audit, la réplique caustique du ministre de l'économie, parce que tamit Abdourahmane, non, keneen ki Sarr waay, ki ñuy économie plan bi indi na.
Abdourahmane Sarr.
Waaw, tontu na ko par rapport ak mbirum dette cachée bi. Mais Macky moom li muy sàkk moom mooy rapport d'audit. Ban rapport d'audit la? Rapport Cour des comptes bi ndax doyu ko? Macky Sall lan la bëgg réellement? Tey weddi na dette cachée bi. Alors tey ban taxawaay la Sénégal war a mën a am? Parce que askan wi tamit souvent bu mbir yi di xewee nii, ñii di xibaar lii, ñële di xibaar lële, lan lañ war a mën a jàpp? Lan mooy dëgg gi?
Mais moom laa nekkoon doon terminer léegi. Dëgg ji mooy FMI rek moo nu mën a dimbali ci li nga xamante ni moo nekk di daw ci dëkk bi nii. Mais président Diomaye mook président Sonko xëyuñu rek daal ni FMI lii la wax. Mais pendant combien de temps ak sur combien de durée, sur une durée la lan def rapport Cour des comptes bi? Ñëwul rek FMI ni waaw de. FMI njëkk na leen wax dem leen ngeen xoolaat, def ci ñoom pression. Ñu dem ñëwaat, bindaat, contrôle, def enquête ba mu leer. FMI xool, vérifier, ni leen effectivement vous avez raison, la dette a été cachée. Donc moom mënul toog fële ñëw di weddi loolu. Donc bu toogee fee di weddi loolu, man je pense que ni FMI la yàpp wala ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko doon lebal xaalis ak ñoom, loolu ñoom seen biir la ñoom. Pour le moment li ñu mën a gëm mooy rapport bi nga xamante ni FMI ci boppam moo ni dëgg la, xaalis leb bi am na, xaalis bi jël nañ ko. Loolu la ñuy teg loxo, loolu la citoyen ak sénégalais yi di teg seen loxo. Te mun xam naa ni loolu mooy li nga xamante ni moom lañ mën a gëm, moom lañ war a mën a yaakaar. Parce que ki doon lebal moo taxaw wax ni wax dëgg Yàlla, bor am na bu nu nëbb.
Ok, alors ci sortie Macky bi par rapport ak livre bi, dégg nañ ko tam ba ci biir livre bi sax y a des points yi nga xamante ni nag revenir na ci, mooy émeutes yi fi amoon 2021, 2024. Mu mel ni Macky Sall nee na devant cette violence gratuite, l'État.